Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général de Mouride, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ak umma islamique bi yépp. Tey li waraloon ndaje mi mooy dañoo yor benn mouvement boo xam ne ñoo ngi ko créé 2013. Yàlla dogal li waraloon ñu créer mouvement bi, excellence monsieur le président Macky Sall, Yàlla dafa dogal dañoo daje man ak moom Poroxaan. Bi nu dajee, ma ne ko dama bëgg nga ñëw Ndula seet si ma. Mu ne ma le 13 dinaa fa ñëw. Bi mu fa ñëwee, Yàlla dogal ma waxtaan ak moom, fekk fa samay mag ñoo xam ne tey ñoom politique wuñ. Ma ne ko fii nga toog, ku fi mas a toog falu nga. Booba moo ngi ànd ak délégation bu mag. Tey ñi ko encadré ñëpp, sama diggante ak président dara ump leen ci. Président ñëw Touba, Yàlla dogal mu recevoir ma maak samay nit, ñu waxtaan waxtaan wu am solo. Booba fekk na def na assainissement bi fii ci Touba, def fi ay projets yu ama am solo. Booba man politique dugguguma ci politique. Ma gis yéeneem ci Touba. Ma ne kii daal niñ koy néewee doole ak mbaax gi ne ci moom, fokk danaa taxaw jàmmaarloog gaa ñi nga xam ne ñoo ko bëgg a néewal doole fii ci Touba. Ndax man ku am ngëm-ngëm laa. Booba ci Dekkal Ngor maa ngi koy siifuru président Macky Sall mooy ban façon nit, parce que booba nag ku waxal Yàlla xam ne Ablaye Wade am na lu mu def ci réew mi, mais booba Macky Sall yaram ak tegginam, ku mu seet si rek, foog naa dina sore ci yow. Moo tax ñu àndoon ak moom engagé fii Touba, ñoo ne président de mouvement Ànd Falaat Macky, sëñ Abdou Lahad Mbacké Ndula. Boobu bañ koy wax fii, foog naa boo ko waxee ci dëkk bi te amoo fi nijaay, doo fi yendu. Ñu engagé boobu ba léegi ñoo ngi ci parti bi di doxal ànd ak suñuy nit. Li waral ndaje mi nag, dañoo doon tut gone ci politique nag. Macky Sall ñoo ngi koy jàppale guddi ak bëccëg. Bi ci mujj màggal ak Tuubaa gi, bi mu ñëwee ci kër Sëñ Muntaxa, ndaka la nuyoo rek, ma ne ko président ñoo ngi ci yëfi. Mu taxaw ne tekk, ne ma ñun ñëpp nañu jàpp. Moo tax tey comme dañoo jub élection yoo xam ne mën nañ ne mënees na ko tudd sax élection bi gën a ëpp dayoo ci histoire Sénégal mooy bii, mooy élection législative. Parti bii ma bokk, APR, man xumma parti bi lan moo xew. Moo tax responsable yi ma àndal ci politique, ku mel ni Serigne Falilou moom mi nga xam ne mooy coordonnateur bi nga xam ne mooy mouvement Ànd Falaat Macky. Ànd Falaat Macky nag ci fi jamono ji toll nag, falaat Macky nag, du lu ñuy tudd lu bari ndax ñoo ngi ci ñaareelu mandat. Kon sëñ Fallou laay jox mu waxtaan ak yéen ñi nga xam ne yéenay responsable yi, ma doog a ñëw xuus ci li nga xam ne dëgg-dëgg moo waral ndaje mi. Sëñ Fallou, bisimilah.
Salaam, di sant Serigne Touba, di nuyu Serigne Abdou Lahad Mbacké Ndula, di nuyu waa mouvement bi yëpp di Ànd Falaat Macky, di nuyu suñu soxna yi nga xam ne ni ñoom ñoo teew, te ñenn ci ñoom ñu ci bëri jiite ay mbootaay ak ay association fii ci dëkk bi di Touba. Ginnaaw loolu ñu ngi ñaanal xalifa général des mourides, sëriñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Gudd fan ak wér ba liggéey bi nga xam ne ni mi ngi koy def, liggéeyal ko, yéene ko liggéeyal Serigne Touba, suñ borom kàttanal ko mu def ko na mu ko bëggee, ànd koog jullit yi yëpp. Ni ko Serigne Abdou Lahad waxee, dëgg la, mouvement bi di Ànd Falaat Macky, bi mu koy taxawal lu yàgg la, lu yàgg la. Yaakaar naa ñi nga xam ne dëkk nañ ci dëkk bi di suivre politique, gis nañ ko bu baax a baax ci Pastef bi nga xam ne am na ko ci parti bi ak taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci, ànd koog ñun ak waa mbootaay gi yëpp. Ba ci loolu ñi nuyu président Macky Sall bu baax. Ku am yéene la ci Touba, wax dëgg Yàlla, ku am yéene la ci Touba, ku ab liggéeyam rafet la tamit fii ci Touba. Mën naa ne lim fi def bi mu fi ñëwee léegi, néewaane ab président bu ko fi def. Mën naa ne sax amu fi. Bu ñëwoon bilan Macky Sall ci Touba, nga jël autoroute Ila Touba bi rek teg ko, doy na sëkk bilan président fii ci Touba. Kon lan moo tax Macky Sall mënul di gañe Touba? Loolu war nañ cee taxaw seetlu, def ci ab jàngat bu leer. Waaw, wàllu assainissement lim ci def leer na. Digganteem ak xalifa bi fi nekk di Sëriñ Muntaxa, ni mu ko war a taxawee, ni mu ko war a jàppee, def ko sëriñ, def ko bàyyi, def ko lépp, ba tax ba tey ab ñi naan élection Touba Macky mënu koo gañe. Loolu kon li ma jàpp man mooy maanaam taxawaay bi mu war a taxaw ci am ay nit ñu ko teewal Touba, wane ab liggéeyam, loolu moo manqué. Loolu nag mën naa ne jeex na tey, ndax ku fi bàyyi ay senes yi sëriñ ñu mel ne Sëriñ Abdou Lahad mii, nga bàyyi leen fi, wan leen ginnaaw, jël ay xuusmaa ñàpp lañ ko mën a tuddee, ñoo xam ne nii amuñu crédibilité, amuñu ay nit, élégant nañ, maanaam respecté wuñ nit, duñ dem ci xew yi, duñ dem ci nit ñi, duñ social. Léegi ñooñu noonu bu leen fi jiit, li fekk mi ngi leen fiy jiital moom di leen teg ca kanam, mooy digganteem ak waa Touba, liggéey bi rafet bi mu fiy def, nit ñi duñ ci mën a teg seen bët, duñ ko gisagun. Du jar sax ñuy tudd ay tur, waaye nag ku ne xam na ne barki Demba Ndiaye audience bi nga xam ne nii defal na ko ñenn ci militants yi nekk Touba, ñu fekk ko Dakar, loolu ku ne gis nañ ko. Te Sëriñ Abdou Lahad mii taxawaay bi nga xam ne nii mi ngi ko ciy taxaw, wax dëgg Yàlla, ñi waroon a jiitu ci liste bi ci la mën naa ne ci la waroon a bokk. Ñun nag politique, malgré que biñ doonee ay sëriñ doon lépp politique, ñun ñoo ko bëggal di ko def, yàgg ci lool nag, ànd ceeg ku ne jiite woon ci, jiite ci mouvement bu ñu wax mouvement Rassemblement pour le travail, yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko. Moo tax bi ñu Sëriñ Abdou Lahad seetsee ci taxawaayam ak jàppale président Macky Sall, waxtaan ak ñun, ñun ñëw taxaw ànd ak moom, jàppoo ngir liggéey ngir président Macky Sall am ndam ci élection yi di ñëw, di législatif yi ak yeneen yu mën di ñëw, incha Allahu rabbi. Ñiy nuyu sant soxna yi nga xam ne nii teew nañ fi bu baax, ku mel ne soxna Kiné Mbàkke mi ngi fi, jiite mbootaay bu mag, ku mel ne soxna am maam Ami Mbàkke mi ngi fi, soxna Fat Njaay mi ngi fi, Alaaji Fàllu Jaxate Jóob mi ngi fi. Yaakaar naa ñoom ñëpp ku ci nekk da ngaa jiite ay ak mouvement ci biir dëkk bi. Kon daal lii suñu taxawaay tey mooy ànd, jàppoo, booloo, liggéey ngir nu ñu mën a fexee ba président Macky Sall mën a gagné élection yii ci suñu kanam, incha Allah. Te loolu nag pour mu am ñi man ko dëgg-dëgg, moom ci boppam faaw mu xam ne jeune Mbàkke Mbàkke yi di ko liggéeyal ànd ak moom, mu am worma, mu am taxawaay ak dëgëral ak dooleel goo xam ne dana leen ko defal, ngir ñoom ñooy dem ci kër yi, ñooy dem ci xew yi, ñoom la ñuy yebal, ñooy tuddi doom yi, ñooy def lépp. Warut a concentré rek ci benn lobby boo xam ne nii day jàpp ne ñoom ñoo yor dëkk bi. Bu fi bëggee daal am fi ndam lu leer tey gaaw, faaw mu jël ñu mel ne jeunes yi, kilifa yi, Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, Sëriñ Xaadim, ànd ak soxna yi nga xam ne nii ñoom ay jàmbaar lañ lool. Fu ñu leen woo ñu ñëw, fu ñu taxaw gis leen, ñu daal di taxaw ngir liggéeyal ko mu am ndam. Li fekk deful lii, incha Allahu rabbi daal, lii daal moo taxoon ñu woote ngir wax ko, leeral ko àdduna sépp, ñu teg ci seen bët, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Taxawaay bi ñu bëgg muy président bu bëggee, duñ ne président na gañe, bu bëggee gañe, moom mooy bëgg. Loolu na leer, moom mooy bëgg a gañe, ndax ñun suñu bëgg-bëgg yépp dañ ci ànd ak moom. Ñun koo gis nitu APR dafa muñ a muñ ba xamatul fu muy taxaw, parce que li nga gis xamoo ko. Parti mënoo jël say moyen bopp. Man APR li ma ci def ku ma ko delloo woon ma riis.
Li ñu bëgg ci département bi mooy président bu bëggee, ñun bëgguñu de, moom mooy bëgg gagné, ñu ànd ci ak moom. La ko waral mooy ñiy teg ay jeu ne ko yoon wii la ñuy aw pour gagner Touba, ñooñu na leen tonni, parce que bu ko deful gàcc gu rëy ñoom ñoo ngi ko koy teg, parce que ŋànk yëfi ànd ci élection locale yi ñu nax ko aw ci kawam. Mais na tànn beneen équipe. Jeune marabout yaa ngi fi, Cheikh saa ngi fi, soxna yaa ngi fi, nañ yebal ay nit Touba ñu ñëw vérifier fii problème bi lan la. Mais ku ko bàyyi ca lobby ba demoon Dakar mu recevoir leen, ci lay sukkandiku pour dugalaat loxoom Touba. Bu boobaa gàcc gu rëy dana am. Kon président Macky Sall nekk na fi ba jóge fi, mës a gañe Touba, baat boobu mooy jib. Te man Abdoulaye Mbacké, président Macky Sall day sama nit, gàcce googu xajuma ci. Loolu na leer. Li wér te wóor, li wér te wóor, élection yi ñu jëm du élection yi caaxaan. Te Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan. Mais ñi fi ne sonn ci guddi, sonn ci bëccëg, mais président, lan moo xew? Lan moo xew? Loolu nag laa bëgg mu jeex. Man taxaw naa ngir Touba, président Macky Sall bu fekkee sama mbooloo ak sama nit bàyyi nañ ma ci, incha Allahu rabbi, président woo ma, consulté ma, ma wax ko, joxañ ko ñi nga xam ne xalaat naa mën nañoo gañe dëkk bi. Incha Allahu rabbi, APR dina gañe Touba, Benno Bokk Yaakaar dina gañe Touba. Jërëjëf. Dañoo bëgg a recevoir Dakar, ñu xool ñu leen neex dem, mais audience boobu c'est que nit ku ne rek ku ko yëg la bëgg, mais ñu tànn ay nit, soofantal ay nit, war ay nit, bind seeni liste, jaxase yëfi ci benn équipe bu ndaw. Mais loolu c'est pas normal. La taxoon ñu perte, lu ko raw moo ngi xeeñ. La taxoon ñu perte, nitu APR fi mu toll nii ci Touba, fu mu aw derub APR du fa baax. Loolu c'est pas normal. Lan moo waral loolu? Jël information yi parti, information yi parti, xanaa lu waay iñaan iñaan iña ñi, iña ñi, information yi parti, xanaa da nga ci libre. Nañ dem palais, président daf ñuy recevoir, ñuy déyante mel ni ku sàcc ginaar ak jàmbur. Mais loolu c'est, loolu dafa garaaw. Mais loolu boo nee gëm nga président, waxoo dëgg. Ki gëm président mooy yow sa poos askan wee ko moom, sa bopp nit ñee ko moom. Man su may dox ba ci yàgg ci yoon seen militant sax damay taxaw ne ko foo jëm. Mais lobby say lobby naan ay son lii, son laa, son lii, bëgg di encaisser xaalis. Président boo fiy dugalee sa xaalis ci yoon wii ci politique da ngay perte. Loolu man maa la ko wax. Man fi mu doon nii amul dara lu may daboote ci APR. Man APR ma yoreel,